Ñi nga jot a am ak kuus néew, ñi naan la léegi wax leen ñu démissionné parce que nangam ak nangam. Bu ma doon mooma, du ma ko def.
Ñoom ñoo ko waxoon daal.
Mais Xam nga yow wax naa la fa Sonko waxee, waxoo ko.
Cheikh Bara, Cheikh Bara.
Sonko waxul loolu.
Cheikh Bara, man xam nga man Xam nga man dama lay suivre chaque jour ndax say analyse yu pertinent ak yu véridique.
Livre bi mu bind. Léegi nag man xam nga cumul de fonction lan laa ci Mais waxoo ma fu mu ko waxee.
Mais lii moom boo ne man je ne vais plus vous suivre. Sama xarit nga.
Waxoo ma fu mu ko waxee.
Yow sa jiinu bopp nee nga ni da koo bind.
Voilà, mais bind boobu ak ma naqaree waxal, dama ne la mbind mi bu toogagul la wax wala bu toogee.
Man ma ne la Maître Tall toog na fii sama
Man damaa yaakaar ne solution bi mu yor pour bu toogee la wax.
Boo neen avancé, waxtu bi mu ngi ñuy xoj ñu mujj.
Déet, solution bi moom d'accordal ne Sonko bu toogee la wax, bu toogee, waaye waxul buy opposé wu. Loolu moom buy opposé wu moom bokkagu ci. Léegi nag man cumul de fonction nag gëwuma ko, man bëgguma ko, waaye nag bëgg naa ko ci député maire. Gis nga si Abdou Bara Dolly men na, xam nga Touba moo fal. Su fekkonte ne mooy maire Touba, nekk député wu Touba, complément la. Li koy naqari ci goxam lay ñëw fii wax ko fi. Ahmed Aïdara, député ba nekk, mooy député Guédiawaye, nekk maire Guédiawaye, complément la. Cumul de fonction xaw ma fu mu bon.
Mais du député maire.
Du député maire. Parce que complément te bu fekkonte ne da ngaa am beneen député ci biir Guédiawaye, am maire bi, maanaam loolu sax mën naa indi problème mu conflit de intérêt. Léegi nag boo gisee ñiy bañ cumul de fonction, xam la moo tax ñi koy bañ? Mooy nga nekk ci yor leneen loo xamante ne mën nga ci jariñoo ci loi yi jóge fii, wala nga jariñu ci xaalis bi jóge fii di ci gagner marché, wala nga di am leneen looy def loo xamante ne nii conflit de intérêt la. Xam nga nan lay demee? Mi ngi mel ne tey nga jël ku mel ne Moussa Bocar Thiam, agent judiciaire de l'État tey. Mu ne day nekk maire. Te yow mi ngi mel ne agent judiciaire de l'État mooy buñ tooñee état bi, yow yaa koy porte plainte, yaay taxawal état bi.
Fu mu toll ni cumul de fonction bi di nga ko laya laya lay ba jëm koo solal tubay.
Lan mooy cumul de fonction?
Ba bëgg koo lewal.
Man layuma.
Waaye Pastef wala neen avancé. Waxtu Yaa ngi lay, Cheikh Bara, yaa ngi.
Non, man layuma. Xam nga man.
Waaw, léegi ñu avancé. Man xam naa ne man xam naa sa position par rapport Pastef nga bokk.
Man bokkuma Pastef. Wallaay bokkuma.
Pastef nga bokk, Cheikh Bara.
Waa léegi yow dama lay laaj.
Man dooma laaj de, man maay laajte te waxtu bi Di jaru ngay leeral laaj bi.
Waaw, ma leeral sa laaj. Man gisoo ma ndax Dama mas nga maa gis man ma ne ma toog ci télé Walfadjri, Awa Diom Ndiaye moo ma invité, ma ne man Ousmane Sonko ba mu dalee politique ba léegi mosuma ko woteel. Élection yi jàll laa mës a toog ci, laa mës a dugg ci urne woote coalition boo xamante ne nii intérêt Sonko la.
Non,
Mais bu dul loolu, toog naa ci télé devant public, ma ne ey ah, man mosuma woteel Sonko. Loolu Birame Souleye da ko ñemee wax. Bu ko waxee ñu dàq ko. Na ko Bassirou Diomaye Faye wax. Bu ko waxul ñu dàq ko. Toog naa fii ñu woote seenu mars, ma toog ma ne leen mars bi bu kenn dem, dew ma. Xam nga lu ma bëgg? Ñu naa man leen seen suppléant yii, liste suppléant bii, jël leen ko ngeen demee ko. Waaye marche bi ànduma ci, bëgguma ko.
D'accord.
Tooguma wax ko, yaa may seetaan.
Maa lay seetaan chaque jour.
Waa léegi loolu ku bokk Pastef da ko ñeme. Waxal bu subaa bu ko Bassirou Diomaye Faye defee rek, Sonko da koy wone ko dàq naa la, te man kenn mënu maa dàq.
Maa lay seetaan chaque jour, mais wàllum cumul de fonction bi moom, sëriñ bi, man xam nga sama xarit nga.
Non, Sénégal dañuy jékki-jékki rek jël dara di ko coow, di ko coow ba mel ne waajee ko wax.
sa wax ji Leerul si.
Non, Sonko waxul loolu.
Waaw, d'accord, waxu ko, Cheikh Bara.
Xam nga man damaa am nit ñoo xam ne Non, xoola.
Cheikh Bara nee na Sonko waxu ko. Cheikh Bara, waxtu bi daf ñoo xoj, waxtu bi dañoo xoj, Cheikh Bara. Te yow invité la rek dafa métti, te dama bëgg ñu wax aussi, Cheikh Bara, par rapport ak li nga xam ne mooy déclaration de candidature yi nga xam ne nemmeeku nañ ko un peu partout. Opposition bi ñoom fu mu toll nii ñoom ñooy wane seen bopp. Président Macky Sall ak camp moom xamagun na kan ban mbër lañ war a ngemb pour 2024. Gis nga Ousmane Sonko moo njëkk a fësal boppam par rapport ak bëgg a dem si li nga xam ne mooy sélection présidentielle 2024, mais am na dossier justice boo xam ne mu ngi si loxoom, mu ngi si ndoddam, ñu féetoo sax si pouvoir bi dinaan dafa war a dem seetal boppam. Kii di Malick Gakou aussi génn di fëgg dënam ne moo nekk meilleur profil pour le Sénégal. Khalifa Ababacar Sall aussi, bu amee li nga xam ne mooy éligibilité wala sax ñu amnistie ko, moom dafa nar a aussi def candidature 2024 parce que wax na ko foofu si France 24. Karim Wade aussi la même chose. Nga am si ban jàngat profil yu bees yi ak tamit langam politique bi nu mu nar a ubbeekoo nii en 2024? Est-ce que aussi du nekk handicap pour le président Ousmane Sonko?
Waaw, yaa sax yaa ma fàttali. Gis nga Karim Wade, Karim Wade bëggul amnistie. Xam nga lan moo tax? Parce que Karim Non, Karim, xam nga ni muy liggéeyee ak pour ci CVM ñu ne ko dañ laa tëjoon, baal la, baaxul.
Ko.
Mais xam nga lan ngay def? Da ngay modifier code électoral bi, ne ko jël Karim, sa carte d'identité ngi nii, am nga droit ñuy wateel la. Soo ñëwut nag yaa xam. Su boobaa Day ñëw. Kon donc bu ñu bëggee sax ñoom Karim Wade bokk ci élection yi, nañ def, nañ censé modifier code électoral bi te bàyyi ay affaire amnistie. Amnistie jaru ko. Léegi nag bu fekkee candidature yi, candidat moom ñaar rek la, mooy koo ñett. Dafa am koo xam ne day coow, waaye bu dem jotee day wut fu mu gunge. Comme Abdou Latif Coulibaly daf ne woon damay dem, damay dem, damay dem. Biñ demee ba fi jege, mu ne maa ngi dem ci Moustapha Niasse ànd ak moom. Kooku am na. Ku mel ne Arona Coumba Ndoffène dane woon damay dem, damay dem. Dégg nga, ba mu yàgg mu jékki-jékki ne ah, man daal dem naa ci Macky Sall ànd ak moom. Kooku benn kenn la ci candidat pour le moment nii. Beneen candidat bi day dem, mais wóor na ko ne moom du nekk président de la République. Waaye day dem pour bu ku nekk pour mën a wàccee président bi, il faut mu am ay candidats yu taxaw.
Malick Gakou ngay waxal nii.
Non, waxuma, dama ne façon candidat yi laa wax. Boo paree yaay tànn ki la ci soob. Am na koo xam ne xam na ne du nekk président de, xam na ne mënta gagné, mais am na caution te xam na ne day am parrainage, day am lépp, mais du àgg ci mën a gagné, amu ci yaakaar. Xam na ko, mais nag day bokk pour en cas bu demee deuxième tour mu ñëw remplir ci opposition bi pour mën a daaneel pouvoir bi. Kooku forme xeex la. Moo tax ñoom Khalifa Sall ak ñëpp gëm naa ne dañuy dem pour nekk loolu. Mooy mën naa am ma dem, mais mën naa am su ma demul it, li may xeex dinaa ko mën a jàppale ki dem. Comprendre nga? Am keneen koo xam ne nag moom dafa njortu ne moom mën naa gagné. Dégg nga? Kooku nag non, mën naa nekk Ousmane Sonko, mën naa nekk Karim Wade, mën naa nekk Khalifa Sall. Kenn ku ci nekk mën ngaa jàpp ne yow ci sa xalaat. Xam nga tey Bougane rek tey mën naa gëm ci moom ci boppam ne moom bu demee day nekk président. Kooku gëm-gëmam la, kenn du ko tere. Ñett ñooñu rek moo am. Mooy am na koo xam ne moom gëmul na sax dina bokk. Dégg nga? Am koo xam ne gëm na ne dina bokk, mais gëmul na dina gagné. Am koo xam ne nag gëm na ne day bokk te gëm na ne day gagné. Moo tax ñett ñu bokkul. Loo tax jamono bii déclaration candidature yi day bari. Mais luñ gën a jege rek muy gën di wàññeeku. Gis nga élection législative yi jàll. Biñ ne xoo rek ñaata nga déggoon ñu ne dañuy nekk député. Sénégal yëpp ne woon dañuy nekk député. Mais finalement 15 personnes ñoo ñëw. Finalement ci 15 personnes yooyu, huit ñoo mujj réaliser seen rêve yooyu. Noonu la demee. Voilà. Mais li am solo mooy man daal parrainage bi bu ma soñoon ñu dindi ko.
Ñu dindi parrainage bi.
Waaw.
Sonko ak dossier judiciaire am bi, jàppoo ne mun na nekk aussi handicap pour moom?
Waaw, xam nga
waxtaanee nañ ko sax palais ah.
Waaw, xam nga dossier judiciaire Sonko boobu, damaa bëgg su ma sañoon ñu man xaw ma kañ la, mais dinaa bëgg ñu dalal ma spécial nu waxtaan ci bu baax. Gis nga dafa loo xam ne.
Boo jógee màggal.
Gis nga soxna si, climat politique bu bon bi ñuy dund nii. Ba Imam Ndaw bu tëddee hôpital ñu ne noonu dañ koy posone, dañ koy rey. Su Karim demee ñu ne Karim posone nañ ko ca kii ba. Soo lu xew nit ñi ñemee tuñ, climat bi bon, Macky Sall opposition bi am plus de 1 million 500 personnes yu leen votel te mënta loon a woo ci dialogue wax ak ñoom. Climat boobu problème dossier Adji Sarr moo ko andi. Loolu dafa waroon a nekk, bokkul woon ci politique. Mënoon nañu wax Sonko sàcckatu suuf, mën nañu wax Sonko amoo programme, soo amoon xam-xam contradiction yi nga def waroo ko woon def, yaa wax cumul de fonction, yaa wax loolu lépp problème politique la. Mais yow yaa violé. Soo ko xasee ba wax nit tamit bàyyi jàmbur di doomi jàmbur di jëkkëri jàmbur, soo lim lay deseel ci li maanaam fi mu lay téyee ci xolom mën naa nekk day metti. Ñi ci topp tamit, maanaam ñi nekk ak Macky Sall tamit conseil yi bëriwul parce que mi ngi foncé rek di dem. Te gis nga affaire Adji Sarr Sonko, man su ma doon pour climat politique bu normal amaat Sénégal, ah nga xam ne léegi climat politique la, il faut procureur na def ne non-lieu am na.
Ah, te demoon jàkkaarloo ñoom ñaar. Kon léegi justice sénégalaise nu muy doxee?
Dama ne la nañ def non-lieu. Wala mu xool nuñ def lii ñu jeex na léegi, lii jeex na. Dégg nga, ñu dem ci politique ak politique. Bu fekkee Macky Sall dafa bëgg nekk candidat, na xool moom nu muy def ak lim xeexoon ak Ablaye Wade, lim jotoon a bind, lim jotoon a wër di ko wax, ay gaayam di ko wax, ak ñim àndal tañ xeex ak Ablaye Wade ci troisième mandat ne mësuñu ko bëgg, duñu ko mës a bëgg, nan lay def ba jéggi loolu. Su ko mënee jéggi te man koo lijjanti mook sénégalais yi, après affaire am la. Sonko jéem a xool nan lay def ba ay alliés jéem a dem wuti. Khalifa Sall jaar ne, kii jaar ne, kenn ku nekk jaar ne, loolu muy climat politique. Mais fi mu nekk nii climat bi am nii, gis nga wax Abdou Aziz Tall wax na ko. Climat bi am baaxul.
Dëgg la.
Te gis nga guerre civile ak yu bari yuy am ci àdduna ci fal benn nit. Tey jii fu mel ne Afrique centrale, lu mel ne Rwanda, tey fu mel ne Sierra Leone, benn président mooy toog rek fas yéene toog ci nguur gi di teg lu ko neex rek, guerre civile bi départ. Mën naa dem ba àgg ci 40 ans, 50 ans, kenn du ko mën a fay parce que pëcc xoo xas na ba am ba pare.
Il faut dama ci ñaanaat président Macky Sall, li ko ñaan na waxtaan ak dama la am lu ma doon bëgg a wax. Gis nga président foofu, ñun suñ mag ñi dañ daan am ñaari dàll, dañ am lu wax dàlli ak mbalk, mooy dàlli nawet, am dàlli noor. Bu nawetee da ngay génne saako fomp dàll yi, jëli sagar ñoox ci biir dàlli ak mbalka yi.
Ak mbatal.
Denc, takk, dugal ci ron lal gi. Bu nooree nga génn dàll yi kalaak dàlli karbat di sol. Fii ne nii Macky Sall dafa soxla woo ñu baree bari ñu nekk ci wetam dañ leen di symboliser ci jàmm. Ku mel ne tey Maodo Malick Mbaye, ku mel ne Ablaye Sow, tey ku mel ne Abdou Karim Sall, tey ku mel ne Amadou Ba, ku mel ne Aly Ngouille, nga xam ne mën nga leen a symboliser jàmm. Amuñu maanaam xaw nañoo jubóog société bi daal. Dégg nga, ñooñu nga jël leen teg leen ci poste stratégie yu baax yi, ñu xaw laa jubóole ak sénégalais yi tuuti, jàmm am.
Laa yaa ngi dugg ci gouvernement bu bees bi.
Saagakat yi, coowkat yi, dóoral saaga, dinaa la rey boo ñëwee fii, boo ñëwee ma jam la, boo ñëwee ma rey la, ñiy def noonu ñu denc leen ci ron lal gi, def leen comme ni ñuy def ak mbalka ba ca kanam, ba nawet amaat ñu génne leen. Mais mënoo dàll yi ngay sol noor nga di ko sol nawet. Macky Sall il faut mu xàmmee nawet beeg noor bi, nit ñi koy coowal di ko waxal lu bon na leen nëbb.
Cheikh Bara, ñu jeexale
Climat politique bi am nii, climat bi politique am nii baaxut.
Dëgg la, ñu jeexale.
Il faut maa ngi koy ñaan affaire Adji Sarr ko teg ci suuf.
Dëgg la, Cheikh Bara.
Fam affaire bi fi mu jëm baaxul de. Waaw.
Loolu sa xalaat la, Cheikh Bara. Ñu jeexalee ak benn question.
Non, Man bu ma bëggoon lu bon Adji Sarr, wax naa ak sëñ Mbaye MC ci ay audio ne ko man li may waxal Ousmane Sonko dara du ci dëgg. Ah, diw ak diw ñoo ma sas lii, te man sax fi ma nekk nii ay nit dañuy ñëw di ma fa fekk di ma def naka su dul noonu, lépp di tudd ay tur. Bi wax ji doxee ba egsi ci man, dama ne sëñ Mbaye lii bu mu génn.
Tout à fait.
Téye ko. Su fekkoonte ne bëgg lu bon rek, ah, dama naan eh voilà, gis nga te mais yooyu yëpp jaru ko. Gis nga àdduna jàmm dañ koy jaam.
Tout à fait.
Kenn du foyee jàmm.
Dëgg la, surtout réew bu mel ni comme Sénégal.
Voilà.
Cheikh Bara, ñu jeexalee ak benn question mu nekk par rapport ak troisième mandat bi président de la République, nit ñi di ci wax, surtout ba mu jëlee rek kii nga xam ne mooy Badio Camara teg ko ci bopp Conseil constitutionnel. Yow sax su ma juumul, Cheikh Bara, daaw si pareil moment yaa ngi doon wax ne président de la République am nga ne njortu ne Badio Camara lay teg ci bopp Conseil constitutionnel ngir rek mu mun a valider ko li nga xam ne mooy troisième candidature am. Est-ce que da nga nekk ci logique boobu ba tey, Cheikh Bara?
Waaw, Badio de maanaam biñ ko falee, xam nga moom dafa retraité. Ñu yokkalaat ko atam. Ñu yokkalaat ko at yi mu fa waroon def. Parce que 65 ans la woon, defe naa ñu yokkalaat ko ba 70 ans am na ko nii, te teewul ñu exercer métier mi. Kon dañ ko yokkalaat décret boo xamante ne dañ ko loi boo xam ne uniquement pour Badio mën a continuer di dox. Loolu la. Ñu jóge fa, bi mu ñëwee Conseil constitutionnel bari na ñu fa fekk. Ña fa mujj a ñëw ci la bokk, te ña fa nekk jàpp nañ ne ñoo ko gën a yeyoo poste bi que moom. Donc burle yooyu yëpp soo ko gisee tey, boroom xel buñ xalaat mën ngaa njort ne dafa am lu mu bëgg. Dégg loolu nag man bokkoon na ci li taxoon ma doon alerté ne ah, Badio Camara mii li ko nit ñi di waxal, su fekkente ne moo nekk ci moom pour mu valider Macky Sall ab candidature am, lu ko yomb lay doon. Mais gis nga soxna Ndiab, dafa am loo xamante ne nit daf koy moytu. Loolu nag waxuma ak Badio Camara, waxuma ak kenn, mais àdduna laay waxal ñëpp, képp kuy ànd ak nit, loolu na nga ko moytu. Mooy nit day nekk ci kër, dem bañ jàppee la baleeg duus te doo ko yëg.
Loolu moom day rëyul aussi.
Rëyul, non, waxuma kenn, dama ne xam nga lan mooy bale duus?
Bale duus kay ñëpp xam.
Xam nga ko, voilà. Dafa am xikma yu garaaw yu Yàlla def ci bale duus nag.
Moom bale duus.
Waaw, gis nga bale duus mooy koo xam ne fi mu nekk di bale, day jàpp ne moom doo nga fa dëkk, te naan ah, kër gi genn balee fi am mooy man. Su bale duus jotee dañ lay balee yow dong, keneen du la rax. Mais gis nga soo ci paree kenn du nangu nga romb duus bi, foofu rek lañ lay teg. Doomu borom kër gi bu la jubee bëgg a laal bale gi, ñu ne bul laal bale duus la. Gis nga ku juumoon ba ñëw jël la yow bale gi indi ci saal bi, borom kër gi ne eh, lu tax nga indi kii fii, jàllale ko fële. Kenn du la laal, doo dem fi nit ñi nekk. Mais gis nga bis bu def lu bon jotee dañ naan ah, dem leen woyi diw. Dafa am dëkk ci dëkk te bu ñuy def lu bon yow rek la ñuy xalaat. Loolu ku nekk da ko war a moytu. Fi mu ne njàpp yow mii am na nit ñoo xam ne tey bu ñu ne la woon nañ dem Touba wala nañ dem seeti sëñ Mahi Niass, Léegi nga ne woo leen ay diw dañu ànd waay. Parce que jàppe woo leen bale duus. Da nga leen di yóbbu ci jàkka ji, nga leen di yóbbu sa néeg. Da nga maanaam bale gu baax nga leen jàppe. Mais am na nit ñoo xam ne fii ne bu la nit tooñoon wala nga bëgg a saaga nit, allo diw, dégg nga diw li ma wax, saagaal ma ko. Diw dafa am ku ma tooñ, kaay ma fay la nga dóoral ma ko. Maanaam loolu la ñuy jëriñ ci àdduna bi. Léegi nag boo xàmmeewul def lu bon bu jotee bu ñu lay woo da nga naan ah kii sama waay la, man rek la yaakaar ci lii. Fekk bale duus la la jàppe. Waaye bis bu amee lu baax wala mu bëgg a def lu baax dina xalaat ñëpp doog laa xalaat. Loolu nag ku nekk ci Sénégal gii, ku nekk rek ka ngay àndal am na koy àndal ku la jàppee bale duus. Ku nekk nag ka ngay àndal tam bëgg laa def bale duus bañal. Loolu nag waxuma ci cadre Badio Camara bi rek, képp lépp képp ñëpp ñëpp dañuy am ñuy doxee noonu ci réew mi. Mooy yaay nekk saagakat bi, yaay nekk dóorkat bi, yaay kar di wiqaate ba ci maa ngi koy wax sax ba ci booyu Waly Seck boobu ñu karoon di ko dóor. Am na ñoo xam ne fii ne bu Waly doon dem Touba danaa leen dem leen toog néeg ma, waaye bu saaga jotee man dem leen saagaal ma. Loolu mooy nit ñi jàppe seen bopp baleeg duus. Dégg nga taxawaayu baleeg duus nag nit ku nekk yaa ko war a moytu. Kuy bale baleel jàkka baa nga bale saal bi baa nga bale néeg bi. Waaye nekk baleeg duus goo xam ne fu ñu nee duus ba ñu yenoo la, bu ñu paree ca duus ba lañ lay bàyyiwaat, nañ ko moytu. Waaw.
Cheikh Bara, ça a été un plaisir. Mbégte ak bànneex laa am pour dalal fi nga xam ne mooy émission bi, le rendez-vous de Sénégal 7. Émission bi neexoon na, waxtaan bi amoon na solo. Mun naa ne sax ci waxtu bi loon minutes yi ñu doon def par rapport ak li nga xam ne mooy émission yi. Dañoo xaar.
Tey da ngaa def far defal ma édition spéciale.
Voilà, aujourd'hui, voilà.
Mais garaawul parce que balaa maa ñëwaat moom xam naa yàllaa xam mais.
Sama gaañ nga di nga ñëwaat. Mais yaa waxoon ne il faut ñu defal édition spéciale boo xam ne da ngay waxtaan par rapport ak dossier Adji Sarr.
Waaw, loolu war nañ cee wax nag.
Après nga màggal.
Parce que daal damaa jàpp ne.
Après màggal.
Damaa jàpp ne daal état bi li ci nekk ci conséquence lépp xamu ko. Voilà. Loolu il faut ñu waxtaan ci. Gën cee waxtaan daal parce que taal bu ma sañoon ñi politique mais ñu génn ci yooyu. Parce que lii moom lu dul taal réew mi.
Du ko Mënu ko.
maanaam mënu cee juddoo moom. Voilà, mënu ko.
Et le Sénégal n'a pas besoin de ça.
Nii ke amul kenn ko am intérêt ci Sénégal di tàkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Cheikh Bara, man xam naa ne mag yow ñooy ànd màggal. Da nga ma yóbbaale non?
Non, yow kay moom dama lay yóbbaale moom. Waaw, yow moom njaxas bi moom d'accord naa ci quoi.
Gis nga yaa tax ma sol ko de. Ça a été un plaisir franchement recevoir le sur le plateau. Boo amul mot de la fin rek après ñu tëj, Cheikh Bara. Merci beaucoup, jërëjëf.
Ah, kontaan naa, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci ak internautes yi nga xam ne ñoo la ñu topp du ñu suivre suñu différentes plateformes yi. Jërëjëf, on se donne rendez-vous demain inchallah rabbi bu soobee suñu borom bi, s'il plaît à Dieu. D'ici là, prenez soin de vous et restez en compagnie de nos programmes. Merci.